Nanko. En tout cas, c'est un plaisir, merci beaucoup. Yàlla na jàmm yàgg. Waaye oustaz, dégg nga li nga xamante ne moom la professeur wax, mooy ci gëm delloowaat suñu ay valeur, li nga xamante ne moom moo fi, moom la ñu maam ñi bàyyee, dafa commencé réer, te yooyu yëpp dafay feeñ ci jëmmi jamono, comme en ce moment lii xew. Loolu yow tey ci diine naka la nga koy taxawalee, lan nga ñu ciy expliquer?
Waaw, ñu sant Yàlla, ndax avant ñu commencé, maag moom toog nañu waxtaan lu sori. Ci lañu ko man maag ñu gindeeku. Dafay wax loo xam ne histoire la. Nee naa tey président de la dafa woote ca palais ba démb, barki démb, ay oustaz foofu ñu mel ne man ay sëriñ. Mais le problème mooy dañoo am loo xam ne bi day suñu handicapé. Mais gars yi dañuy jàng ay way ak jiite, jàng alxuraan, jàng xasaayit, mais xamuñu histoire.
Xamuñu histoire.
Xamuñu histoire. Histoire moo lay dugal xam na nan la àdduna di doxee. Ba boo toogee njiitu boo waxee nga tontu, wala boo génnee nga wax population bi, boo tax a juma nga wax xutba bi actualité lan la. Dañuy wax la ñu ne li fi nekkoon du ma ko fi jëlee, defe naa loolu la wax de. Ñu yóbbu assemblée nationale loi buy ne ku sàcc jur ñu criminalisé la ñu wax. Jur mooy lan? Affaire de bataille. Yóbbu ñu ko assemblée.
Vol de bétail.
Vol de bétail du nit moo koy def. Mais lu gën a yées loolu ñu ne lu tax kiiwuñu ko.
Criminalisé.
Xam nga dafa am ñaar yoo xam ne bi nañ ko moytu. Yonent Yàlla Muhammad dañ ko mës a embargo. Xare Badar bi mu jeexee, dañoo embargo jullit ñi, nekk bu kenn dem ci ñoom, bu wax ak ñoom, kenn bu jënante ñoom, bu kenn jaay leen. Yàlla en tant que Yàlla seetaan ko. Yonent dem ba jaxla woon nag baykat yëpp ak artisan yi ne leen kaay leen, mbir xew na. Lépp baare nañ ko, tëj nañ lépp. Am ku jóg ne ko man ah xasu ana saraati. Yàlla bi mu indee asamaan si mu tiim ñu, ndox da cee wàcc, mu indi suuf si, gàncax war ci génn, te Yàlla bu tawee tamit nag foofu ñu kii, kon nañ juy xam ndaq muy béj muy ñebbe. Kon ñebbe moo doon ressource bu gën a rëy. Bañ ko bayee mu récolte loo xam ne bi lañ daan importé ëpp na ko. Nit am na fa xam ba fa tollee da ngay wan ne sa bopp man Yàlla ba ciw ma. Du ma sakk sa bopp nag. Gis nga njàng mi yàqu, Occident ñu ko yàq. Ma wax la ko tey nag, lan bëgguñu Afrique développé ci leen, te africain ku leen dàq jàng ci àdduna bi amut. Boo demee Amérique, am noir américain lu seen yitte danse, volleyball, football. Culturel bi, mais économiquement jàngu leen technologie wala bëriwul. Lu tax ñu complet noonu yooyu nag dafay day wàccaat. Dafa am xare boo xam ne bii xare fat kii fatu Sham la. Xandaq, xare bu métti woon, ñu ree fa ñetti général islam. Waaw, ñetti général lañ fa rey, te yonent bi moo nommé général yi ne yow boo demee ba daanu joxal ki joxal ki am ko ne ko yaa Rasulullah bu ñu tiitloo. Parce que xare Badar bi mu jeexee la noonu islam yëpp def coalition. Coalition yàgg na de dal ci kaw jullit ñi, mais bi ñetti généraux yi dee avant kii wër mujj dernier général bi géwël la. Mu ngi tudd Abdourahman Rawahata. Daal di ne yéen yonent bi moo yoxoon ku dee ci ñun dem àjjana, ñoom ko dem safara, te yéen ngi commencé tiit, yéen jeunesse bu leen daw, kon islam day daaw.
Dëgg la.
Xale amat renfort. Mun a Xaalid ibn Walid, le nouveau général. Demal ca bataille bi, mais boo demee bul attaqué bataille bi, na nga ko diagnostiqué. Bu ñàng ba ñàng reculer te bul daw. Kon reculement bi nga xam ne doomu aadama boo demee ba xam ne lii metti na, dafa un peu recul. Nit nga, parce que ñoom dootuñu xool population bi entre Mali, Sénégal. Pétrole beeg gaz bi la daan dem boole ko nag lépp ci frontière ba. À cause lan? Ay tubaab. Te li Afrique am tubaab amu ko. Xam nga Afrique moom moo colonisé woon Yémen, colonisé woon Iran. Waaw, yooyu yëpp li ko waroon mooy dañ dem ba mujj ñu perdre suñu référence, moo tax ñu am problème. Moo tax yonent Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam ne Omar ibn Khattab ne al faqru wa jahlu wal marad hadihi muskila bal annahu utawar mukafa. Nee na pauvreté ku koy xeexal ñett, mu ne fexe leen ba bay dunde.
Dëgg la.
Fexe leen ba jàng éducation bi baax. Fexe ba ne ko feebar faju.
Dëgg la.
Nee na ñett yi mooy cas social. Léegi nag bi ñu ko bëgg a yàq mooy dañu fexe ba dootuñu am valeur, ñoom ñoo ñu tabaxal hôpital. Mais hôpital mi tabax ban xaalis lu jógee? Neewoonal sax Iblis ku jël avance am da nga sëgg bëre. Iblis ku jël fa avance am da nga sëgg bëre, waaye tam noonu français ku jël sa avance da nga bëgg a bëre.
Dëgg la.
Le problème mooy kon nag léegi ñun ñu war def jamaatu bi maana fa aleykum bi jamaati, waaye nag fa inna zibun yaqusu. Yéen wax na ko ci jawwal kalaam, mu ne yéen adduna bi, rawatina mu ne africains yi, européens yi, mais musulmans yi surtout, nekk leen aw say ci digg mbanding bu bëri till gaynde. Nee na till.
Day yónni gaynde ko, gaynde day yónni till ko dawal nga la gis nga ñee toog na leen, fexe ba nga séparé leen, ma dugg seen biir dina lekk par benn ba jeex. Kañ la ko waxoon?
Est-ce que
Loolu nag sun mag ñee fi nekkoon, sun mag yi ñoo amoon sutura, doon demlente, doon jariñante, ba tey dem nañ ba dem àjjana, bàyyi ñu fi bâtiment, bàyyi ñu fi benn titre foncier, ndax lan? Seen honneur la woon.
Seen honneur kon daal.
Tey ñu bëgg a yàq su honneur, te nag lu war a am dana am. Xam nga tey mooy dignité ak décret. Tu sais que ñi falu ci élection yi, xam nga kañ la leen fal? Ci laylatul xadr bii passé.
Ci nan?
Ok, laylatul xadr, Yàlla moo ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laylatul xadr mooy guddu décret. Décret li fay loolee signifie décret. Nee na ñiy falu ñëpp ca laa leen di fal.
Est-ce que
Mais ci ñiy fale ko ca laa leen di daaneel. Ñi takk jabar ci ñi tas, ñi feebar, ñi dee, ñi daanu ñëpp. Nee na fi muy laylatul qada mooy le goût, le nuit de décret. Moo tax mu ne xayru min alfi sahrin, moo gën ci junni weer.
Dëgg la.
Waaye tanazzalu malaikatu, malaayka bi ñëwee ba ci suuf asuba nag, ñu ne ana ñan ñoo doon ñaan fekk déwén, fekk yaa ngi toog set sell daan lekk leelu, mu ne boole leen ci kii.
Ndeysaan.
Moo tax booy ñaan, moo tax nit bu fal bu faloo bu na ngóoram la, Yàlla ko defoon décret. Mais nag Yàlla la jox ba pare di la seetaan nag. Ni mu ne waaw, bi mu ne tuuti mun ko nag da lay seetaan.
Ki folleeku nag moom.
Ya voilà.
Kooku lan la?
Ah kay, bi la fol Non, décret bi folee mooy nag attends, Yàlla mënoon na bàyyi nga continuer nga dem, boo génnee balaa un mois oto rey la.
Loo koy wax? Kon lu waa Yàlla def rek mooy li gën ci yow.
Non, mbaa mu tëral la, dootoo jógati mukk.
Ëpp naa def.
Xam nga lu ko waral? Lépp na nga ko teg ci gëm Yàlla. Gëm dafa yombul nag. Gëm yomb na ci wax ko nii, waaye bu la dalee ndax da nga ko mën maîtriser. Kon ñi falu, Yàlla leen fal, du seen góoram. Te nag bi fal bi nag, résultat yi ñu ngi leen xaar ñu fu ñu mujjee. Xam nga nee nañu gëm sa bopp.
Waaw.
Ñaata maire la am? Maire yi bëriwut, mais conseil municipal yëpp. Te pourtant conseil municipal ñoo liggéey.
Dëgg la.
Te bu neexee Yàlla loolu, conseil municipal bu ñu demee nag mooy bu demee assemblée nationale, dama bëgg Bougane dem assemblée nationale, li muy wax. Wax pour union bi.
Dëgg la.
Te dana ci am ndam.
Incha Allah.
Ñaan tabaraka taala li nga wax nii. Kii mujaahid la, day liggéeyal islam. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Alaaji Malik, te incha dañ la jàppale. Man nee naa la dinaa la jàppale.
Incha Allah.
Te moo ko waxee da nga xam ne jàppale naa la. Yàlla Yàlla ko jàmm ci àdduna bi yëpp.
Macha Allah.
Nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah.
Amiin.
Di gërëm nag aja Ami Sameke, sama xarit. Aja Xaadim Diagne, Yaasin Dukure, Daouda Ñaa ca Tëngéej ak Ndiaga Ñaaw ak Baara Gaye ak Abdoulaye Diop. Xam ne àdduna noonu rek la. Ki war a am am na, ndax man nekk na Am falu naa quatre fois, quatre fois suñu commune ñoo falu.
Dëgg la.
Dara may ñu ko luuru rek jege jaam, jege jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ah, du ndam nag. Sas la. Waaw, ku falu defe ne parce que maire yi rëy na nii. Waaye nag il faut faire attention. Li ci kanam, dans 6 mois, kenn ku ci nekk nga xam ne maire affaire sociale la ak approche jege nit ñi la.
Surtout.
Ko yaakaar na nga ñëw tibb yóbbu rek nax nga sa bopp. Te Sénégal yi nag ni ñu mën a fale nañu mën a folle. Lépp ni ñu xam daal, lépp daal sénégalais la. Kenn ñàkkut. Yàlla na Yàlla def ñu lépp jàmm suñu biir.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amiin yaa rabbi. Lii de tey lii xew yëpp ci biir émission bi moom, xam naa dañuy rendre l'antenne rek ndax programme yi day woy, waaye bi ñu sañoon dañuy continuer ba ci kanam a kanam ndax yëpp am na solo. Oustaz, la nga wax ni yëpp am na solo, macha Allah. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Àjjuma dafa neex.
Ah, macha Allah, Franchement parler.
Vendredi dafa neex. Bésu jàmm la, bés boo xamante ne dafa barkeel. Bés boo xamante ne daal, macha Allah.
Maa ngi jég, maa ngi baalu de. Yonent bi dafa am benn wax, benn baat bu rëy mu bindoon ay buur.
Lu mu ci wax?
Waaw, dafa ne, dafa bind man kitaabi min Muhammad bun Abdallah ilal malikul Kisra Abrabis. Lu mu ci teg? Fa salaamu ala man ittaba ala huda aslim suma taslim. Man de dañ maa embargo, dëggul de. Waaye nag danaa bind juróom-ñeenti lettre Occident yi, réew yi ci nekk yépp, pour ñu nekk créer benn ONU. UNESCO bi nga dégg ni, mais Rasulullah créé ci ca Xudaybiya. Bi lettre ba mu bind lekk jox ko kii ne ko demal. Nga ne réew moomu na ñëw daje nekk benn. Toog xalaat li jafe-jafe adduna bi. Ndax li yàqu bëri na. Mais lu mu ca teg? Man Rasulullah maa bind lettre bii. Ne Yàlla na ma naa dimbali ku tegu ci yoonu njub. Kon Yàlla ki muy dimbali ku tegu ci yoonu njub. Te li ngeen def ci njub la. Yàlla na Yàlla ma leen ndam.
Amiin.
Incha Allah.
Amiin yaa rabbi, yàlla na ko Yàlla def. Li nga xamante ne moom la ñu fi ñaan rek, yàlla na ko Yàlla nangu te yàlla na Yàlla wàccee barke. Appel bi nga xamante ne professeur def na ko. Donc on se donne rendez-vous cet après-midi à partir de 16h. Na ñëpp jóg, yëpp benn la, sénégalais bi malien la, te ni nga ko waxee sànq, sant yi ñoo bokk. Donc nañu ñëw rek, présence am na lu bëri lu muy mën a changer, te bu changer foofu, changer ci sous-région beeg pays Afrique yëpp. Donc nañu ñëpp daal di dem. Professeur, ça a été un plaisir de vous recevoir. Amoon nañ mbégte bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, comme li nga wax rek, tey c'est un grand jour.
Ndax Sénégal,
Xam nga, c'est moi qui man maa kontaan tey. Parce que li mu tombeel la et puis toog ak yéen. Waaw, donc ñëw fekk fi kilifa gi, Kon nag yàlla na leen Yàlla dëgëral.
Amiin, incha Allah.
Fii li ngeen fi bëgg, yàlla na leen ko Yàlla defalal.
Amiin, incha Allah.
Bougane, li muy yootu tamit, yàlla na ko Yàlla defaral.
Amiin, incha Allah.
Yàlla na Yàlla defar jàmm ci réew mi. Alors defal ko àddina yépp. Vraiment, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ouais.
C'est partagé ci ñun la, oustaz. Jaajëfal nañ la.
Yàlla nañ ko yàgg def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ndax Sénégal yi ñu ngi leen déglu. Ku bëgg am loo bëgg lu leer mbaam lu neex sa xol rek, jàppal fii ci Sen TV.
Dëgg la.
Bougane, Yàlla jàppale ko.
Allahumma.
Bu ko toog këram, waaye nag gis nga mi def yëpp. Mooy missionnaire Yàlla la. Yàlla dooleel ko.
Allahumma amiin, yàlla na ko Yàlla dooleel. Moo na moo nanga ko baxa yo ko le meilleur de tout da xala kër gi yëpp yaa leen mën. Tey laa ko signé nii, décret tampon. Après dañuy dem légaliser boole ma ak policier ca kii waay ndaw mu nekk kii central.
Ndaw kay fu mu toll nii Am nga liggéey tey.
Gisuma ñoom Evelyne, gisuma ñenn, man daal yow laa gis.
Et moi je valide ah.
Kon baax na en tout cas.
Merci beaucoup.
Ça a été un plaisir vraiment partagé, comme ni ma ko waxee sànq ak yéen plateau bi. Di rafetlu bu baax a baax jataay bi, comme ni ngeen ko waxee, àjjuma la di.